Njabootu sëñ Muudu Xawa Balla, njabootu sëñ Cheikh Awa Balla, njabootu sëñ Haydara, njabootu sëñ Tam Faati, njabootu sëñ Ousmane, njabootu sëñ Miqdaar, njabootu sëñ Subayru, njabootu Baay Cheikh Xadi, ñëpp rek ñu tudd ak ñu tudd, ak njaboot ga dëkk Daarul Mooti. Foofu nag danañ fa faral di dem par samedi. Samedi bu jot daal, bu ñu xëyee fii ci Touba, di tàmbale ci léeg-léeg 7 heures yu teg ba 8 heures, waaye li gën a wóor mooy 9 heures danañ fa àgg. Am nañ fa barab bon fay nekk boo xam ni tamit foofu la ñuy nekk ngir ñi nga xam ne nii yitte woon nañ ñu fekk ñu fa. Muy ku ñuy wax Serigne Moudou Ndiaye Kiimaan, di moom it ku Yàlla dimbali.
Modou Ndiaye.
Waaw, Serigne Moudou Ndiaye Kiimaan. Di ko am tawféexu sëriñ bi. Yàlla dogal tamit mu bokk si njabootu borom Daarul Mooti, waaye nekk ci loxol sëñ Moustapha Habsa. Nga xam ni keroog bi Yàlla dogalee ma dem ci kilifa yi waxtaan ci ñoom ba am ci ndigal. Bi ma ñëwee ci moom wax ko ne ko man kat daa am liggéey ma fa bëgg a def, amoon naa ci ndigalal sama waajur, ñëw naa Daarul Muxti tamit am naa fi ndigalal kilifa yi fi nekk. Waaye nag dama doon toppatoo barab boo xam ni danaa ko mën a luyee ngir di fi ñëw di fi dimbali nit ñi. La ma ci tegal mooy ñëw Daarul Muxti di luyee ëpp naa def, rawatina yow sa jëmm ji. Daal ni man sama kër yaatu na, xoolal nu mu la juboo nga ñëw fa. Waaye booba ba tey ji wax dëgg fa Yàlla, bu ma ñëwee maam daanaka damay mel ni fa ma nekk sax moo gën a amuk yaatu sama kër. Nga xam ne naa ci egg sax léeg-léeg man bu sama yaram sonnee ba ma bëgg a dallu sax, daanaka léeg-léeg mën na maa jóge fi dem foofa ngir yaatu gu ma fa am ak féex gu ma fa am ak teraanga ju ma fa am. Lépp nag ci ñu sante ko Cheikh Moustapha. Di santaale tamit bu baax ci tudd gi ñu tudd Daaru Muxti, Cheikh Sow mi tamit di wëllëre Moustapha, nga xam ne ñaar lu bari lu ñuy def ñoom ñoo koy ànd. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma ñëwee ñoom ñoo ma dalal. Néewaana samedi joo xam tamit dem naa Daaru di gisante wuñ fa, waaw, ngir yitte yu ñuy nekk wala loolu rek, waaye waxtu bu ne samedi ju ñu ne daal ñu ngi fay gisante di déggante téléphone.
Waaw kay, mu mel ne ñu ngi ziar bu baax a baax kilifa yi nga xam ne sëñ Moustapha tudd na leen, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen, fekk si leen ci mbooleem ak bëggam, mbooleem seenu bëgg ba lépp seeni mébét ak seeni naal ñu sottal ko colee tànn ko mbokki taalibe yi. Mu mel ni kon Sëriñ Mbay, bu dee fii ci Touba ak ca Daaru Muxti ga ngay nekk, dafa mel ni am na waxtu woo xam ne moom ngay ubbi ci suba gi, ak waxtu woo xam ne moom ngay dallu, ak waxtu woo xam ne moom ngay ubbiwaat tamit ci ngoon si, ak waxtu wooy tëjaat.
Waaw, bu dee fii ci Touba de, bis bu set danañu liggéey, waaye nag dañoo organiser waat liggéey bi ci ndigal luñ am ci suñu kilifa barab bi. Danañ commencé liggéey bi ci waxtu 8 waxtu, 8 heures.
8 heures.
Suñ demee ba tisbaar, muy waxtu 1h30 jàpp 14 heures, danañ julli. Bu ko defee nekkaat ci yeneen yitte ak noppal yaram wi. Suñ demee ba julli tàkkusaan tamit danañ commencé waat liggéey bi ba keroog ñuy julli timis.
Keroog ñuy julli timis.
Am na waxtu yoo xam nag des koy dallu, waaye waxtu yooyu tamit du dallu gi ñuy dallu day tax nit bu fi ñëwee ñu ne ko déedéet wàcce na, déedéet. Dañuy noppal sunu yaram, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na ci dogalam teg la nattu nga ñëw ngir yaakaar barab bi, soo ñëwee dana la dalal, la ngay saafara tamit danañ ko saafara suñu kéemtalaay kàttan. Su dee Daarul Muxti tamit noonu lañ fay liggéey moom, comme benn bis lañ fay dem nag foofu moom amuñu fa heure, amuñu fa waxtu. Waxtu wu ñu egsee daal danañ tàmbali liggéey bi, léeg-léeg danañ fa nekk 9 heures, 8 heures ba ginnaaw tàkkusaan, léeg-léeg ñu jullee fa timis doog di wàññeeku. Waaw, comme benn bis lañ fay def ci par semaine bi, mën naa am ñi ñu fay soxla day bari, moo tax duñ fa mën a wut ab heure ak waxtu. Waaye léeg-léeg comme Daarul Muxti ak Touba tamit soriwul, nit yittewoo ñu Daarul Muxti, bu ko defee ñu coordonné ak moom mu daal otoom wala mu may ñu ko indi ba ci kër gi. Su ko defee buñ jëflante yeneen jours yi mu war a ñëw nag ñu daje ko Daarul Muxti.
Waaw kay, ku fi ñëw dinañ la dalal, yaatal la, waaye tamit fajal la sa yitte nga delluwaat ca soxla ya. Noonu lañ ko gisee moom it ci jëmm ji, macha allahu taala, gis nañ dal gi ak yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ñu ko. Kon mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp ci seen site internet bii di Ndiaye Pro, lii mooy waxtaan wi nga xamante ni seqoon nañ ko ak Serigne Mbaye Golbi. Kon dañ koy jox rek mu indi kàddu yu mujj yi nga xam ne moom lay tàggatoo ak mbokk yi, daal di waxaale numéro téléphone yi tamit incha allahu taala. Bisimilah sëñ bi.
Waa xanaa suñuy kàddu yu mujj de sant sant lay doon rek. Santaat Yàlla bu baax. Santaat Yàlla bu baax ci tawféex gi ñu tawféexal ñu bokk ci njabootu Serigne Touba.
Alhamdulilah.
Ndax ab jullit, ab murit, ab taalibe, li mu war a sant Yàlla mooy boole gi mu ko war a boole gi mu koy boole ci njabootu Serigne Touba. Ñun nag sant nañ ci Yàlla.
Waaye ñu santaat ko tamit ginnaaw boobu ñu boole ci njabootu Serigne Touba, boole gi ñu boole ci njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Golbé, nga xam ni wax dëgg fa Yàlla fii ci réew mi ba bitim réew foo leen tudde moom baat bi benn lay doon. Loolu tamit sant nañ ci Yàlla. Waaye tamit ñuy santaat Yàlla ci boole gi ñu boole suñu waajur wi, ginnaaw ba ñu feeñee jamono mu jël ñu jaarale ñu fi ñuy jaarale doomi soxna yi, ñu jaar foofa wëlbatikuwaat ñëw fii. Wax dëgg fa Yàlla loolu tamit ñu ngi ci santaat Yàlla bu baax. Waaye cant géew gépp daal ñu ngi koy jël di ko yëkkati di ko teg ci loxol sunu kilifa, sunu jëwriñ, sunu lépp, Sëriñ Mbàkke Njaay. Moom mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, moo fi wuutu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi mi ngi fi sax, waaye yaram bi dafa sutaante, mu nekk ci Ndakaaru di fa faju. Ñaan sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ginnaaw loolu tamit di sant bu baax ni di sant bu baax, ndax liggéey bi tamit am liggéey la boo xam ne mission la, mission bu diis la boo nga xam ni daanaka mën naa ne ñi si ñun ñi ci nekk xam nañ ko. Mën naa am na ki ñëw ñuy jëflante muy dem ak dikk du ko xam, waaye buñ jaxasoo dana ko xam. Ndax sas la bu diis woo nga xam ne nii, ndax yoru mettit ni mette nit yaakaar la ci yow it yaakaaru ci, waaye ñu nit alhamdulilah ñun yaakaaruñ ci kenn ku dul Serigne Touba. Ndax Serigne Mbaye Ndiaye ko daf daan wax ni képp ku ñëw sama ëtt indi fi 100 jàngoro, Serigne Touba day saafara juróom-ñeenti, bàyyee ma ak benn bi man. Benn ba may bàyyee nag man dama koy jël delloowaat ko. Moo tax it fii li fi nekk sëriñ bi rek moo fi nekk. Daal ci sëriñ bi la ñuy tàmbalee, ci sëriñ bi la ñuy yem. Weesu wuñ ko, génn ñu ko.
Génn ñu ko.
Waaye tamit wax dëgg fi Yàlla, képp ku fi ñëw Yàlla mi ñuy defal sutura ba lañ fi doon sàkku, ah man nga cee am lu kawe sa njortu. Nit a ngi fi ñëw tamit wax dëgg fi Yàlla, Yàlla dogal du fi saafara woo, loolu mi ngi am. Waaye Yàlla dafa dogalul ni ñun ñoo ko war a faj. Maanaam dana jóge ci ñun dem ci yeneen barab saafara wu fa. Loolu nag du sunu tële, du sunu yaaf su loolu moom dogalub sun borom la boo xam ni dogaloon na ko lu jiitu mu fiy ñëw. Waaye wax dëgg fa li ëpp ci ñi ñuy jëflanteel, mën naan la 99%, ah ñoom ñi ngi sant. Ñoom ñi ngi sant. Man nag mënumaa feeñal résultat, mënumaa wane résultat. Ñoom ñi may jëflanteel ñoom ñoo mën a feeñal résultat, ñoom ñoo mën a wane résultat. Di sant tamit bu baax ni ñuy sante fii tamit ni la ñuy sante soxna yi nga xam tamit dañuy jàppale ci liggéey fii. Am na suñu kilifa guñ fi nekkal ku ñuy wax soxna Sukay Njaay ak sama soxna bopp suma Yàlla booleel. Ab sëy boole ñu, waaye mbokk deret boole ñu. Nga xam ni ñoo bokk waajur, waajuram ak sama waajur dañoo bokk wenn waajur. Muy def liggéey bi nii ma koy defee, nga xam ni bu nekkoon ci yeneen loxo wala mu nekk ci beneen barab, nii ma koy defee fii nii la koy defee. Moom it danañ jàppale ci liggéey bi. Waaye loolu lépp ñun danoo àndal tamit, maanaam jiital sunu mag ji Sëriñ Mbàkke topp ci ginnaaw. Muy wax ni fii ngeen di jaar, fii ngeen dul jaar. Noonu tamit ne leen ko defee. Bu dee Daaru moo tamit ñu ngi sant kilifa yi, di yëkkatiwaat cant geeg ngërëm léeg lépp di ko teg ci loxol mu Seex Moustapha, mu tegal ñu ko ci loxol njabootu Cheikh Ibrahima Faty. Di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu ba yaakaar bu nit am ba ñëw ci ñun daal, Yàlla yaakaar booba Yàlla bu ko Yàlla tas. Ndax wax dëgg fa Yàlla ñun it gis nañ kilifa yi Daaru Muxti jàppale gu ñuy jàppale comme ni kilifa yi nekkee Tuubaa gi di ñu jàppale. Ndax gis naa fa ba tàyyi kenn ci kilifa yi Daarul Muxti, du benn du ñaar du ñett, ab taalibe nekk ci barab bu fasantikoo ak Daarul Muxti sori lool. Waaye dafa am lu mu koy jàmbat, danaan ko ajjuma nañ fi ñëw fanaan si. Ajjuma bu xëyee bu fi fanaan si, samedi daf ko yebal ci man mu ñëw ñu jëflante ba pare mu taalaatu oto wala mu duggaa ci oto yi delluwaat barab ba mu jóge woon. Waaye da ngay gis ne nag Yàlla jëla ciy defal tawfiix. Waaw, loolu tamit wax dëgg fa Yàlla ñu ndax mënoon noo ñëw ñu dalal ñu ba pare toog duñu seetaan. Bu boobaa danañ sant, waaye nag dañ ñoo dalal ba pare dañu jàppale. Dañoo dalal ba pare dañu jàppale. Waaw, barab bi nag mi ngi nekk fii ci Touba Asalem. Boo ñëwee ba Corniche su Belel, foo mën di jóge ci ñetti gox yi, moo xam muy foo mën di jóge daal, boo ñëwee ba Corniche su Belel Dangay avancé ba ca kanam tuuti ba tolloog am na pharmacie bu nekk ci kaw tali bi. Wala ngi gisu waadaan, boo ko weesoo benn mbedd, ñaari mbedd, am na benn jàkk bu nekk foofu. Daanaka boo fi taxawee rek, foo ni kër Sëñ Amdi Njaay gol bi, moom day mel da nga egsi si barab bi. Boo jógee côté garage su Daarul Moxti wala zone yooyu tamit, ñaare boo ñëwee ba hôpitalu Jéemu, muy centre de santé bi ñu tuddee Sëñ Mbàkke Madina, moom boo fa egsee rek, daanaka mbedd mi nga xam ne nii moo jëm ci penk bi fi taxi yi gaare, ñaare boo fa taxawee boo nee kër Sëñ Amdi Njaay gol, benn mbedd la ba egsi ci kër gi, nga xam ni benn jàdd ngay jàdd. Barab bi daal soriwul, làquwul, jafewut a ñëw tamit. Day barab boo xam ni ànd naag daara joo xam ni ay gone dañ fee nekk, jóge ci barab yu fasantikoo, ci région yu fasantikoo, ci gox yu fasantikoo, ñëw di fi sàkku ci alxuraan. Léeg-léeg ñu jàpp ñu lañu ci liggéey bi lu néew tuuti rek ngir di ko sàkkoo barke ca alxuraan ja niy sàkku, waaye daanaka weesuwul alxames ak ajjuma, jour yu ñu jàngul, nga xam ni ba dañuy mujj di làmb suñu poos di jël ay nit ñoo nga xam ne nii mën naa mu néew mu bari, danañ am lu ñuy warloonte ak ñoom ngir ñu ñuy jàppale ci liggéey bi, ngir duñu doxal suñu yenn yitte yu ndaw ndawaan yi nga xam ne nii maam ñoom mën nañ koo dox, mën nañ ñu faa wuutu, ngir tamit dañu jàppale waale ci liggéey bi. Suñu xëyee, képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ñëw fi, am na ticket yu ñu fiy joxe. Ticket yi tamit dañu koy range, dañu koy range. Kenn ku nekk boo ñëwee da nga jëlub ticket, xam ca ka nga topp. Bu kenn duggee génn, ka yor numéro 2 ba dugg génn, ka yor numéro 3 ba dugg génn. Waaye ticket yi nag dañ koo def ngir gën a organiser liggéey bi rek, waaye nit dañu ñëw dugg du jëlub ticket. Loola nag la koy waral, la koy sabab, kooku day borom barab bi, day jëmm joo nga xam ni bu toogoon fam toog woote, ñu bàyyi fi ñi toog dem ca woote kooka. Ñooñu nag mooy kilifa yi nga xam ne Yàllaa leen defal ay cër yoo nga xam ni sàkk wuñ ko, tawféexi sëriñ bi moo leen boole ci sëriñ bi. Sunu sëriñ si, sunu yaakaar yi, waxtu ñu woowee dañuy bàyyi sunu yitte dem. Am na ci ñoo xam ne nag danañu ñeewante, danañu yërëm ci waxtu wu ñu soxlaa déplacé ñëw fii, waaye su boobaa tamit ñun suñ ñëwee la ñuy def lépp danañ ko dal di bàyyi, dalal leen, teral leen, lay seen yitte ñu def ci suñ kemtulaay kàttan. Suñuy dem ñaanal ñu, suñu lañuy yor tamit ñu jox leen ko toog, ndax noonu la barab bi doxe. Ñeneen ñi sa dolleeku tamit mooy ko nga xam ni dafa yor ab gaañu gaañu bu bees, kooka moom teggil nañ ko rang ci barab bi. Kooka tamit ñaare bu ñëwee day jël ticket, waaye tamit day ñëw rek dugg. Bu ko defee bu ñu xoolee état bi tawat ji toll, ñu xool lan ko ci mën a dimbalee, ñu dal di ko cay defal mu delluwaat. Am na si ko nga xam ni tamit mag la moo nga xam ni tamit toogaayam mënta yàgg, wala nit jël na oto boo nga xam ni borom oto bi yàkkamti na ko ngir ni boo ko fi bàyyee mën naa am dana amaat lu ko yóbbu, waaye dana xaw a diib. Bu boobaa tamit danañ ko ñaanal ña fa nekk, danañ ko ñaanal ña fa nekk ñoom ñu may ko. Waaye lii lépp daal comme ci man di doon tamit danañ fexe ba kay ñëw dana am lam bëgg, waaye ñim fi fekk tamit jaar seen kaw jàll, ñoom it duna am lu leen naqari, lu leen am lu leen naqari. Képp ku fi ñëw tamit ci kàttanu Yàlla rafet nañ njort ni lañ fiy saafara tamit sëriñ bi dana ci def tawféex, dana ci def taysiir, dana ci def ak jàppandal.
Waaw kay, képp ku fi ñëw jàpp nañ ne sëriñ bi na ci def tawféex, na ci def tamit ak saafara gu mat sëkk. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Kon lii mooy waxtaan wi nga xamante ni doon nañ ko siq ak Sëriñ Mbaye Ndiaye, dëkk fii ci Touba HLM. Numéro téléphone yi di 77 571 74 79, ci boo defee 77 wala 76 wala 70. Ki nga xam ne moo seqoon ak waxtaan wi Serigne Mbaye Ndiaye mooy ndongo lu xeebu li di Ndiasse Mbaye, ki nekkoon ci caméra bi Serigne Khadim Ndiaye. Soxna Kiné mi nga xam ni vidéo bi bu jagee wala boog mboolem vidéo yi bu jagee rek moom moo ko jagal, nekk ca montage ba. Kon ñoo ngi koy ziar bu baax a baax soxna Kiné, di ko ñaanal lépp rek mbay yaaram. Woy leen di topp seen site internet Ndiaye Pro ci lépp xibaar, incha Allah fii rek lay leere. Jërë ngeen jëf.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.